Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, ku ci ne ci turam ak i santam. Tey nekk mardi, nekk le 11 février 2020, ñu bëgg a dellu siwaat tey sax ak yéen waxtaan. Man seen mbokk Papa Latyr Faye, nekk coordonnateur général du Mouvement pour la justice, le patriotisme et la vérité. Ma bëgg a dellu siwaat tey, maanaam sax ak yéen waxtaan boo xam ne li ko tax a jóg doonul dara lu dul sunu gaal, sunu réew, réew mi ñun ñëpp ñu bokk ko. Mais surtout nag ci li nga xam ne que ñun sunu wàllu bopp la ñu yital, ñu di ci dox boobaak léegi, te am yéene te doyloo Yàlla sunu borom, ndax doyloo nañu dogalam ci biir ak ci biti. Jàpp ne bu nu sunu borom mayoon ñu àgg ca fa nga xam ne kii mën na noo teg suñu projet de société ci kaw table bi, boobaa dina bokk ci loo xam ne intitulé bi ci boppam li ñu naan le PRONAGERES, le programme national de gestion équitable des ressources du Sénégal. Loolu ku ko wax nag am ressources minières, ressources pétrolières, mais surtout les ressources humaines. Te mu mel ni li ñu mën a wooyee tey ressources humaines fi mu toll nii au niveau du Sénégal dañu nekk pratiquement en danger, ndax bu fekkee ne tey constaté nañu un peu partout ci biir Sénégal, fu bari ñu gis fa loo xam ne ki ndaw ñoo xam ne la leen waroon a tox jóg, maanaam mooy aar waa réew mi, aar képp koo xam ne sunu borom dogal na nga ne ci réew mi, moo xam nit ñi ñoo ci jiitu, ndax wala xad karamnaa banii aadam, waaye même ba àgg ci mala yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Waaye buñ demee ba doomi aadama ñu di ko, bu demee ba doomi aadama ñu bëgg ko jàppee ni mala, maanaam di ko boom ci condition yoo xam ne ki maanaam mala sax kenn du ko di boom. Maanaam dafay laaj aussi ñun ñi nga xam ne en tout cas ci voie autorisée yi la ñu bokk, ndax nous sommes acteurs politiques benn d'abord en tant que Sénégalais citoyen, mais surtout en tant que leader nag du Mouvement pour la justice, le patriotisme et la vérité. Man Papa Latyr Faye, ma nekk le coordonnateur général, maanaam di liggéey ci li nga xam ne mooy le PRONAGERES, le programme national de gestion équitable des ressources du Sénégal. Ñu ne sunu gaal, sunu réew la, ñun ñëpp ñu réew mi ñun ñëpp ko bokk. Daanaka dama yaakaar ne dafay jot nag ñun ñëpp ñu àndandoo yëkkati ci kàddu, àddu ci ba nga xam ne kii mbir mi maanaam xoddeeku bala nga lakkale. Loolu nag buñ ko tuddee tey, sunu borom dogal, comme ni ñu ko waxee léegi, dafa am xew-xew boo xam ne yàgg nay xew, yu mel noonu yàgg nay xew, waaye lu ëpp tuuru, comme ni ñu koy waxee, Yàlla goutte d'eau qui fait déborder le vase dafay faral di am. Fu mu ca àggee nag dañuy xam ne ki lii moom àgg na foo xam ne ki nag lu ëpp tuuru. Loolu liñ ca bëggoon a wax nag bokk na ci li nga xam ne xew na fële ca Fatick, ca Sine, ba nga xam ne comme je dis foofu ñun ñëpp a ko bokk. Ñu nag Macky Sall ci boppam, ndax le président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais, mais Macky en tant que citoyen, Macky Sall ci boppam ñoo bokk Sine. Ñun comme je dis rek, Sine moom, man ma sant Diouf ci ndey, sant Fay ci baay, wax faa mën a am kàddu nag yëkkati ko fa, bu fekkee ne surtout nag am na loo xam ne jóg na fa, maanaam ci Sine yëpp laa bëgg a wax, waaye rawatina Fatick ba jaxaw ba mu dëkk. Waaye surtout nag bu fekkee ne dafa tombe nag muy dogal goo xam ne dafa dal ci koo xam ne dafa dal ci boppam, ci njaboot ji, moo xam nun ko mënoon di wooye, bu doon jàmbur sax ñu war caa wax, rawatina koo xam ne nag dafa bokk ci njaboot ji. Ndax la may wax ci Sine mooy mena sinigo buxit na men lang buxit men sa jirit men foofu men fogo. Waaw, loolu nag xam naa ne sama mbokk séeréer laa koy gën a wax, maanaam képp koo xam ne mëqe nga fi cere daal, mëqe fi suuf, maanaam naane fi ndox fi nga bokk. Loolu ñun culture boobu la ñu am, maanaam du ñu beddi kenn, rawatina nag ka nga xam ne kii ñi nga xam ne dañuy daan seen doole ba Yàlla dogal ñu dugg si ci biir njaboot ji, nekk fay daan seen doole, muy tey ña nga xam ne ñu ngi leen di wooye waa moto Jakarta, ñuy dawal ay moto ca biir Sine. Te tey ñu waroon leen a wutal sax ci projet yu bari yoo xam ne ki tey waxuma la Sine waaye biir Sénégal yëpp war na cee lamb, ba nga xam ni dañuy faral di wax ne le potentiel n'est rien s'il n'est transformé en ressource. Ñu mën a jël ce potentiel transformé ko en ressource. Malheureusement du li nga xam ne moom la ñu constaté, dafa mel ni ñëpp bokk, li ñëpp bokk dafa am ñu ko bëgg a aaki moo téye ko di ko defee nu leen neex. Bu nu yemoon ci defee ko nu leen neex sax, bu dee seen biir rek a leen ñor, maanaam magocratie, c'est des magocrates. Bu fekkee ne loolu ci boppam moo leen ñor, ñu bëgg di li nga xam ne ñëpp ko bokk ñu bëgg ko lekk itam, amaanaa mën nañ leen ko bàyyee. Waaye bu ñu demee nag ba doomi aadama yi nga xam ne sunu borom moo leen teral, doomi aadama tedd lool, sunu borom ne wala xad karamnaa banii aadam, mu mel ni léegi dañ leen di jël ndax la nga xam ne duñ ko def mala, en tout cas ku ko defoon mala itam doonu lu jaadu, maanaam ñu jël di ko defay nit. Ndax maanaam ci information yi mujj am na maanaam benn ndaw boo xam ne sunu benn mbokk, sunu benn rakk, ñu koy jàlle njabootu Sine yëpp, di ko jàlle waa Fatick, di ko jàlle waa këram, di ko jàlle ñëpp dal, waa réew mépp, muy Lamine Koyta. Mu nekk maanaam ndaw loo xam ne dañ koo faat ci anam yoo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne moom la atam anam yi nga xam ne moom la yoon wax.
Bu fekkee yoon wax na sax am ci anam yu mën a faate biir, ndax dama yaakaar ne mala ku ko doon faat sax, mala am na nuñ ko war a faate, rawatina nag doomi aadama ñi nga xam ne dañoo waroon a jóg, muy la police nationale. Ñu leen di saluer, di saluer la gendarmerie, ndax man mi wax ak yéen, je suis un fils de la gendarmerie. Kon xam nga du ñu yëkkati mukk di jeter l'opprobre ci ñoom. Waaye nag bu amee ñoo xam ne ñu ngi ci biir maanaam corporation yooyu, bëgg a mel ni ñoom ñoo bëgg a nekk noonu bu askan bi, dafay jot nag ñu wax ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne amaana ñoom ñoo leen jiite. Ñoom la ñu njëkk a interpellé. Maanaam tey Lamine Koïta, bu nu ko jàppee ca Fatick, quelles que soient les circonstances, ñu ne police a ko jël si, police a ko jàpp, fekk ay doom ay citoyen ñu toog di wax, moo xam lu ñu mën di def. Maanaam dañu jàppoon ne koo ca yëkkati interpellé ko la waroon a jaadu. Amoo sañ-sañu yëkkati sa yet di ko dóor mel ni ko yor sa mala, ndax mala sax kenn dóoratu ko, sa doom sax kenn du ko dóor, waxuma la mala. Waaye nag yematuloo ci loolu, mu mel ne dañuy jël nit ñi di leen génnee ci cadre bi nga xam ne juridiction ci boppam, juridiction, le cadre juridictionnel, ñu génne leen ca, dugal leen ci cadre boo xam ni daanaka loolu day mel ni anam exécution sommaire, dafay mel ni exécution sommaire. Ndax bu fekkee ne tey dañoo fekk doomi aadama, moo xam lu nu ko mën a tuumal, muy citoyen sénégalais wala muy doomi aadama rek nekk ci réew mi, moo xam ci nu mu ci mën a nekkee, kenn amul sañ-sañ, rawatina ñay woote woo ca police nationale, ñu jàpp kooku bëgg koo yëkkati, jël ko, ñii naan yóbbu nañ ko géej ak fee lañ ko yóbbu, ñu dóor ko, alak ko ci condition yoo xam ne dafa mel ni dañoo dem ba bakkanam des ca. Loolu bu amee nag, ñu di ko ñaawlu, di njëkk a interpeller ki nga xam ne nag gannaaw bi mu doonee doomi Sine, man ma bokk ak moom, la bokk ak moom duggante tukulóor ak séeréer, ñu sañ a wax ak moom. Waaye nag bu loolu jàllee, moom mu jiite Sénégal, mu doon loo xam ne Sénégal, comme ni ñu wax ne ñu gëm mooy sunu gaal, sunu réew. Donc Macky Sall ci boppam la ñuy njëkk a interpeller ci cas boobu, ne ko nag dañoo bëgg dans les meilleurs délais qu'il fasse justice. Faire justice nag mooy lan? Surtout wàllu lu jëm ci Sine, jëm ci Sénégal yëpp laa wax, ndax bëri waa na ñoo xam ne ñu ngi leen jël benn ci condition yeen leen arrêté, dugal leen ci kaso bi, jaaduwul, parce que ñu ngi fi ñiy jël alalu réew mi di ko defe nu leen neex, di lekk ay milliards. Bés bu ñu xëyee dugg ca kaso ba, benn ñaar ñu wutal leen porox ndoll, ñu bàyyiwalaat leen ci réew mi. Mu mel ni ñoom sax buñ dee tànn ñi war a jiite réew mi, ñoom la ñu war di tànn, te ñooñu sax waruñ leen a mën a tànn, ndax waruñ leen a mën a boole ci ñi nga xam ne moom la ñuy tànn. Donc si c'est le cas, ñun suñu wàllu bopp, li nga xam ne kii moom la ñu bëgg a wax ci loolu mooy bu fekkee ne am na sénégalais yoo xam ne ki tey ñu ngi biir Sénégal, ñu mel ni ñoom dañ leen a considéré des citoyens, parce que dafa mel ni seen poche diisul wala sàcc ñu alalu askan wi, ñu jël ñooñu di leen toroxal, di leen teg yoo xam ne waruñu ko mën a teg mala sax. Dafay baax nag ñun, en tout cas moi, ce qui m'engage, Papa Latyr Faye, parce que je suis militant de la justice et partisan de la vérité, en tant que coordonnateur général du Mouvement pour la justice, le patriotisme et la vérité, day laaj nag ñu yëkkati suñu kàddu wax ci muy abus de pouvoir boo xam ne constaté nañ ko au niveau du Sénégal, benn en tant que acteur politique, en tant que citoyen, mais surtout nag ci wàllu étude boo xam ne def nañu ko, moi en tant que consultant en management stratégique. Donc étude boo xam ne def nañu ko sax, gis ko ci biir ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee les forces de sécurité, ñu waroon a aar nit ñi, waaye ñoom ñooy mujj di alak askan wi. Loolu nag lañ ci njëkk a souligner léegi rek mooy la xew ca Sine, ñu mel ni dañoo jël kooku ñu naan Lamine Koïta, faat ko ci anam yoo xam ne jaarul yoon, ndax yoon diglewul loolu. Jël ab nit fekk ko, moo xam loo ko mën di tuumal, amoo sañ-sañ ba sax di ko tuumal lu la neex, amoo sañ-sañu fekk ko ne ko maanaam defal nii wala la, bu fekkee ne yoon waxul loolu. Rawatina nag nga jël nit ka fotong ko mel ni ku yor sab mala, yeew ko, yóbbu ko géej, mu mel ni ca condition yu mel noonu la faatoo. Ne na ko ñëpp ñi nga xam ne ñoo rapporté andee. Donc ku mën a wax autopsie, waxal autopsie bu la neex, waaye autopsie mënta weddi li nga xam ne dëgg-dëgg moom moo am. Li am mooy y a des éléments yoo xam ne kii, je pense que c'est des éléments étrangers même à la police, parce que ku xam police nationale, xam gendarmerie, xam ne kii c'est des professionnels. Waaye bu amee ñoo xam ne nag dañoo pëtaxlu ba dugg ci biir corporation bi, bëgg fi andi des assassinats ciblés, di rey ay citoyens, maanaam pour des raisons politiques ak lu mu mën di doon, je pense que ñooñu dafay baax ñu génne leen ci corporation bi te xam ne ki amuñu seen place ci biir corporation bi. Loolu lañ ca bëgg a wax nag mooy manque d'autorité dafa mel ni dafa feeñ du point de vue de l'État, ba nga xam ne que léegi des éléments deviennent des éléments incontrôlés, ba nga xam ne lu leen neex ñoom seen justice su bopp la ñuy def. Ndax bu fekkoon nit ki dañ koo tuumal sax, luñ ko mën a tuumal, dama yaakaar ne buñ tuumalee doomi aadama ci réew mi, Police wala gendarmerie, la ko war mooy mu ñëw interpeller la, yóbbu la ca ka nga xam ne moom il est le seul habilité à interpréter la loi, mooy le juge, parce que procureur du ko interpréter, maanaam muy le parquet, police du interpréter loi, gendarmerie du ko interpréter. Kanu lay yóbbu mooy le juge, moo am sañ-sañu interpréter la loi. Loolu li ñu ci bëgg a wax nag mooy bu ñu jàppee ab nit ca biir Fatick, jël ko muy Lamine Koïta, ñu faat ko ci condition yoo xam ne dëppoowul ak li yoon digle, ndax gisuñu fu yoon bind ne ku citoyen bu jàpp dañ la war a faat. Te bu fekkoon sax ñu établir ne li ñu wax ne yow yaa ko def, yaa ko def, te même bu boobaa sax dañuy wàccoog li nga xam ne mooy li yoon wax. Waaye bu ñu defatul loolu, mu mel ni ñoom dañoo am sañ-sañu dugg ca biir Sine nag ba dafa jël ay nit Sénégal yëpp, waaye dugg ca biir Sine nag ba maanaam dafa jël ay nit di leen photo, di leen faat. Day ñun ñi nga xam ne nag am nañu sañ-sañu wax ci Sine ci ndey, am sañ-sañu wax Sine ci baay, dañuy wax ak ñoom nag en tant que citoyen sénégalais, mais en tant que aussi leader politique, ñu won leen ne loolu ñuy def nañ ko dakkal, nañ ko teg ci yoon. Ci biir loolu nag, li ñu bëgg a wax mooy ki nga xam ne moo jiite d'abord la police nationale, muy le ministre de l'Intérieur, kooku ci boppam la ñu bëgg le président de la République Macky Sall relever que de ses fonctions, parce que ba mu yàggee di def di wane incompétence am ci domaine nu sécurité nationale dafa yàgg. Li ci mujj li nga xam ne nag aujourd'hui mooy la goutte d'eau qui fait déborder le vase, mooy ñu jàpp ay éléments am, jël ay citoyens, quelle que soit conditions yi, jël ay citoyens yóbbu leen. Ñi naan dañu jàpp nit fu nit fu mës nit mës a dégge police bu am sañ-sañu jàpp ay nit di leen dóor mel ni ko yor ay mala. Mala sax kenn dóoratu ko, rawatina nag nga jël ay nit ñi naan yóbbu nañ leen géej ak yóbbu nañ leen feneen fu dul ku nu jàpp commissariat lañ la war a yóbbu. Bu ñu fa àggee, commissaire bi sax amul droit di interpréter loi, waxumal nag yeneen membre, yeneen policiers yi. Kon li nga xam ne moo war a nekk mooy citoyen bu nu jàpp, quel que soit le cas, la ñu war a njëkk a def rek, la ñu war a njëkk a def mooy présenter la devant le juge. Bu fekkee ne loolu moo war a mën a nekk, maanaam juge bi ci boppam interpréter la loi, ñu doog a xam li nga xam ne moom la ci yoon wax. Mais munoo jël ñoo xam ne que ñu ci bare daanaka seen xam-xam màccul ci wàll wi nga xam ne moom la ñu féete. Lay seen liggéey mooy li ñu woowee law enforcement. Dañoo war a ñëw ñu ne loi baa ngi nii, namal ku def lii nañ la jàpp, ñu jàpp kooku, ñëw présenté ko juge. Mais dafatuñu loolu. Ci cadre étude boobu, balaa ñu ci yegg si léegi, maanaam tey ñu wëlbatiku loo dal di ñaawlu, di naqarlu xew-xew yooyu nga xew ne xew na ca Sine, ba ñu jël suñu jeune frère, suñuy mbokk, des concitoyens sénégalais, ñu jël leen di leen fotong, di leen dóor, quelle que soit la raison avancée. Police amul sañ-sañu ñëw d'abord dugg ci kër nit te amul mandat de perquisition, lu dul flagrant délit. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy nekk. Waaye bu fekkee ne jàpp nañ ne police bi léegi dañ ko war di jëfandikoo wala ñu bëgg a jëfandikoo gendarmerie ci à des fins politiques, loolu warata mën a ne. Ndax tey s'il y a des mouvements d'humeur au niveau du Sine, parce que lu waay mën a wax, Sine bëgguñu ci Macky Sall, mënuñu ko wax nag, ndax itam li tax a tax bëgguñu nag, ndax defaluñu dara 2012 ba 2020. Ñamu defal ay nitu démbam lanu wala nangam ak i nangam, wala ñoo xam ne peut-être dañuy jaamu soxlam. Mais ñi nga xam ne ki tey ñoo yor xam-xam tax ñu naan Sine, ñooñu Macky ba tey jii may wax ak yow de, gannaaw bu ñu fi jógee mën naa soppi xalaat, waaye ba tey jii may wax ñooñu faalewu leen. Il leur oppose ce qu'on appelle la conspiration du silence. Mais ñun, en ce qui nous concerne, nous opposer la conspiration du silence ou non, ak leen la ñu yemale. Ñun li nga xam ne moo nu ñor mooy képp koo xam ne daal yaa ngi fi nga doxal li nga xam ne mooy yoon, te muy xaq, bàyyi xel xaq ak yelleefu doomi aadama yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñoo seq réew mi, ñoo bokk réew mi. Loolu mooy li nga xam mooy li ñor, mooy li ñu ñor, parce que l'intérêt commun n'est pas forcément la somme des intérêts individuels. Bu ñu ñëwee ca biir Sine, du point de vue politique, dara amu fa, defuñu fa dara ba les jeunes frères des concitoyens di jóge fu ne ci biir Sénégal, fu ne la am, Sine, Saloum, Kajoor, Casamance, fépp la am. Ñu jël cette jeunesse là bi nga xam ne ñoo waroon a taxawu Sénégal, waxaw ko taxawu tey, ñu jàngal leen, dawal ci ñoom yërmande, di Sëñ Tuubaa naan na mag ñi yërëm gone yi te gone yi déggal mag ñi. Ñu jàngal leen, yar leen, yiir leen ba nga xam ne bu ëllëgee ñu mën a téye réew mi ci anam ya gën. Defatuñu ko, ñu bàyyi gone yi ci mbedd mi, maanaam alak leen, ñii di doxi tànk neen, ñii sonn, mënuñu sax fanaan ci jàkka ji, ci ñi nga xam ne ñu ngay jàng alxuraan ak ñi nga gone yi, ndax gone gone la comme ci mën a doon, mënuñ leen a xejal ci jàkka yi ñu fanaan fa gannaaw bu ñu julee gee ba fajar. Wala itam bu jàllee ca loolu, nit ñi seen bopp itam, état bi nga xam ne ñoom la war d'abord balaa ñoo wax kenn, ndax am na foo xam ne sax xëy na ab ceddo Latir Faye du fa sori, xanaa la muy bàyyi faa la tax. Waaye nag loo ci waaye mën a wax dégg itam, charia yoon la, waaye xaqiqa bël la. Waaye la ñu bëgg a wax mooy ñu dawal yërmande ba nga xam ne tout tànk yi ci mbedd mi, ñu dimbale leen, aar leen, yiir leen. Buñ ko mënul itam, ñu wax nit ñi bu boobaa, ndax loolu ça fait partie de la mission régalienne de l'État, mu assurer non seulement sécurité, mais sécurité dafa bëri ay volets. Mais bu fekkee ne nag cadre bi nga xam ne moo gën a élémentaire ci wàllu sécurité, muy sécurité bi nga xam ne mooy sécurité publique, te ñu war koo warlul sénégalais bu ne, citoyen bu ne, dañoo dem ba nga xam ne ñu nga xam ne ñoom lañ ko dénk, wala en tout cas ay nit dugg ca Bëgg caa yëkkati fitna goo xam ne jàpp nañ ne dañoo war a installer un état policier dans ce pays, ba nga xam ne ku waxati, moo xam tey muy ëllëg, maanaam ñu jël la photo la, maanaam doo wax. Loolu amul tey, amul démb, amul tey, te du xam am ëllëg. Amul kenn koo xam ne mën ngaa tëj suñu làmmiñ, maanaam wala nga xoqatal ñu ba li nga xam ne moom la ñu war a wax ci réew mi, wala Sénégalais yi li ñu xalaat ci Macky Sall duñu ko wax, ndax mooy président de la République. Bu Pape Latyr suba doonee président de la République aussi, Sénégalais bu ne am nga sañ-sañu wax sa xalaat ci moom ci anam yi nga xam ne moo gën a yàlla. Waaye doonul Pape Latyr mu jël ay yetam di dóor nit ñi, rawatina na nga yebal ay nit à travers ton ministre de l'Intérieur, parce que le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye aujourd'hui 48 heures waru ko mën a def ca ministère de l'Intérieur, parce que wane na incompétence am partout, wane na ko fu ne ba ñëpp xam ko. Bu loola jàllee nag, ñu tudd ko ci yoo xam ne ñun ñëpp déggandoo nañu ko. Donc si c'est le cas, ñu wëlbatiku nag ay éléments am, jël ay doomi aadama di leen faat, di yeew ay nit, di yóbbu ci géej gi, dóor mel ni ku yor say mbaam. Ah, je pense que aujourd'hui nag il est grand temps que nag ñi nga xam ne ñoo war a wax ñu wax, parce que je pense que un peu pour reprendre, sinon paraphraser un peu Jean Jaurès, en tout cas être fidèle au foyer des ancêtres, ce n'est pas en garder les cendres, mais à maintenir la flamme allumée. Loolu nag bu ñu ko bëggee wax, maanaam tey la nga xam ne daal mooy li war a nekk, ñu donnee ña ñu war a donn, doonul loo xam ne amaanaa dañ fay toog suba ngoon guddeeg bëccëg sax di fa yenu. Waaye fu ñu mën a ne mooy la nga xam moom la doon maam doon bañ démb ak barki démb, bàyyi di ko bañ, loolu ñu wëlbati ko bañandoo ko. Loolu mooy li xel weex, te loolu mooy li ñu dal ci Sine. Ndax comme je dis tout à l'heure rek, bu ñu dee citoyen sénégalais di leader politique itam en tant que panafricain, panafricaniste, waaye itam dañuy séeréer di siin, siin def siin gandum. Waaw, kenn ref ke naa layel ko coow li may wax ku ref naa nday maat kaa la mel. Loolu nag buñ ko dee wax tey, la ñuy njëkk a wax d'abord mooy souligner abus de pouvoir bi nga xam ne constaté nañ ko au niveau de la police. Encore une fois, c'est pas du ñëpp ñoo koy def, mais li ñu bëgg a wax mooy ñi ëpp ci mbooloo mi, en tout cas am ñu ko ciy def, ñu dem ba mu dañ ko tëral ba mu mel ni yoon la ci dëkk bi. Parce que exemple bi ma leen di jox, man Papa Latyr Faye, nekk consultant en management stratégique, donc tey enquête bi ñu ci def ci enquête, dem nañu ba gis ni que tey alors bu dee tey taximan buy dawal wala oto bu ko yor otoom di dawal, citoyen buy dawal wala ki yor otoom di dawal, comme mën a doon, moo xam kii liggéey muy taximan baak, moo xam borom car Ndiaga Ndiaye baak, car rapide baak yu dema noonu, fu la police arrêté, moo xam quel que soit le délit, en tout cas sinon l'infraction soulignée, sinon supposée, dañ lay jël jox la benn attestation boo xam ne yow sañu loo ko bañ a fay. Loolu fan la tegu? Police bu ñëwee constate ñëw ne la alors da nga def erreur bi, wëlbatiku yëkkati attestation jox la, ñu ne alors boo demee dañ lay defal contravention pour nga fay. Mais lu tax nga war a fay? Dama yaakaar ne tey li jaadu mooy d'abord, parce que bi ci mujj rek, balaa ñoo def conclusion ci wàllu étude bi ñu doon def, interpellé nañ ci ay dawalkat, interpellé ci ñoo xam ne c'est des forces de l'ordre issus de la police et un peu partout, interpellé nañ ci ku ci ne wax ñu la nga xam ne que moom la jàpp ne loolu mooy li nga xam ne mooy li ne mooy lan. Ku nu defal tey attestation, ngay dawal taxi, ñu arrêté la ne la alors yow da ngaa def infraction bu la, wala man mii ne ci oto bu ma départoon tegu ci tali bi, ñu arrêté ma ne ma alors da ngaa def infraction tel, wëlbatiku jox ma attestation. Bu ma bañee ne du ma fay attestation, bu ñu jëlee suma permis duñ ma ko delloo. Te loolu c'est une erreur très grave. Bu fekkoon ne tey sax dañ ko defee fañ ko war a defee, waaye fan nu koy defee mooy police moo la ko jox, ab policier wala gendarme moo lay jox tey attestation. Bu la ko joxee nga dem, ñu ne contravention, ñu ne comme disons da nga war a fay 3000. Mais loolu ça encourage la corruption dans la mesure où boo ne nit ki boo demee di nga fay 3000, mais boo fayee 1000 francs léegi doo fay dara, ah, ñu bàyyi la. Mais loolu lan la ñu bëgg te xam ci biir loolu itam, jàng bi nga xam ne kii ñi jàng nasaraan ñoo ñu ci bari ñoo war askan wi, ndax dañ leen a yebaloon l'école pour ñu te jàng te aar mën a aar bu tubaab bu weex bi tubaab bu ñuul bi dajee tey bëgg a sànq askan wi, ñu mën a jàmmarloo ñoom ci wàllu xam-xam. La Cheikh Anta Diop doon naan les idéologues ont désormais en face d'eux des intelligences égales capables de leur tenir tête sur le plan de la recherche de la vérité, parce qu'à formation égale la vérité triomphe. Loolu moo waroon a mën a ne, waaye ñooñu nga xam ne ñoo jàng tubaab ñooy wëlbatiku di def abus de pouvoir, di alak askan wi, di jël alalu askan wi, di ko defee nu leen neex, di alal askan wi, te boolewuñ ci sax di leen yërëm, di leen yéer. La ma la ca bëgg a wax mooy tey képp koo xam ne jox nañ la ca tey, bu ma doon daal léegi ñu jox la taximan bi ci mujj, dama gis benn taximan, waa ji da ko arrêté, jox ko attestation. Benn attestation bi joxu ko mu signé ko, ça veut dire bu ko signé wul, du point de vue de la validité kooku c'est pas valide. Waaye teewul ba tey mu jox ko ko. Bu la ko joxee mooy lan? Da ngay obligé dem au commissariat. Alors da ngay obligé yow, bu ñu la ne 3000 francs lañ la attesté pour contravention, da ngay fay 3000 francs, amoo droit sax de parole. Te loolu je pense que loolu Ñun ñi nga xam ne dawal nañu, Yàlla dogal nañu dawal Sénégal, dawal ca biir Amérique, dawal un peu partout, yaa dem fu ne ci kattanu Yàlla ak yërmandem. Donc loolu, je pense que bu ñu fa gisee loo xam ne kii dana fay dox te nit ña di ko doxe, di ko bàyyee xàq ak yelleef ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew ma tax ñoo tax réew may dox te ñooy doomi réew ma, ndax réew du suuf, suuf yaak néeg yi rek du loola, suuf suñu jàll def ci ciment du loola. Je pense que nit ñooñu nag la war mooy ñu leen di aar ci li nga xam xam-xam bi nga xam ne ñu ngi koy gestu te di ko gis par expérience un peu partout. Ndax police nu mu lay joxe attestation ne la da ngay dem directement, 3000 francs la disons, ñu ne la alors tu as 24 heures pour nga dem tey au commissariat nga fay ko. Boo demee, moo xam lu tax mu attesté la, tu es obligé nga reconnaître les faits, tu es déjà coupable. Présomption d'innocence sax amatul, présomption de culpabilité moo am. Mooy lan? Da ngay dem automatiquement ñu ne la alors attestation lañ la jox, da ngay fay contravention. Boo bañee ne du ma fay parce que defuma sax infraction bi ngeen wax loola, doo jot sa permis. Fu nu ko teg? C'est pas à la police ni à la gendarmerie d'interpréter la loi. La leen war mooy képp koo xam jàpp nañ ne def nga infraction, ñu jël la, présenter la au juge, wala bu ñu la bindalee attestation nga dem, tu ne reconnais pas les faits, d'abord nga dem mën a am sañ-sañu taxaw ci kanamu juge boo xam ne dana ci délibéré, ñu bàyyi la bu fekkee ne ñoom mënuñu prouver ne li ñu wax ne yow yaa ko def, yow yaa ko def. Sans quoi dañuy jël Sénégalais yi ñoo xam dañuy xëy di daan seen doole, ay nit, encore une fois, c'est pas toute la police, mais am ñoo xam ne des brigands yoo xam ne dañuy dugg ci biir police beeg gendarmerie bi, nekk fa tey wëlbatiku seen liggéey du dara lu dul xoqatal askan wi, jël alal askan wi ci condition yoo xam ne ki maanaam dëppoowul ak yoon ba noppi, te duñ leen boole di leen yërëm, di leen yërëm, di leen yéer. Waaw, loolu mooy li nga xam mooy wax ji, parce que jël nit jox ko attestation ne ko da ngay dem commissariat forcément fay, munoo ko présenter juge sax mu ne la alors lii ma def tey kat defuma ko, ñu dem ñu atte ana anam ya, ñu wane sax lu mu niroog photo wala lu niroog ne infraction bi am na, ñu dog juge mën koo atte ne lii lañ lay dal, lii moo lii lañ lay daan wala duñ la daan lii. Non, non, mais dañuy obligé nag. Léegi lan mooy xew? Alors boo demee tey police attesté la, léegi droitel nga droité, mu bind benn attestation jox la, ñu ne la 24 heures ou plus, en tout cas 24 heures pour être, en tout cas pour suivre la norme, 24 heures nga war a dem tey au commissariat nga dem jëli ko. Boo demee nga jëli ko, bu dee 3000 francs, tu payes là-bas et tu payes directement ci fa nga xam ne mooy loolu foofu. Loolu ça encourage la corruption, parce que dëkk yëpp du ña nga xam ne ñoo jël kees ba si boppam, du ñooña ñoo fa war a nekkal ña nga xam ne, parce que nit ki on peut pas être jugé parti. Loolu mooy li nga xam mooy li wér. Mais bu fekkee ne citoyen bu ñu fa yóbbu, tu as l'obligation nga fay, mais loolu racket lay nuru ci en tout cas ci citoyen, te citoyen bi, policier bi génnu ci, ndax jabaram génnu ci, doomam génnu ci. Donc encore une fois, c'est pour protéger tous les Sénégalais. Ñu ne nanu fexe ba képp koo xam ne que police wala gendarmerie tey maanaam attesté na la, bindal na la attestation tey, en tout cas constaté nañu tey benn infraction boo def, ñu bindal la ne la lii nga def, nga am sañ-sañu bu fekkee ne lan la wax ne yaa ko def, yow yaa ko def. Bu boobaa boo demee fay sax, mën nañ ne da ngaa fay te nga war a fay ci kees boo xam ne day mën a dem directement ci trésor, ñoo xam ne fa la jëm. Bu dul loolu nag, bu fekkee ne tey dañ laa jàpp ne la alors yaa def lii te yow nangu woo ne loolu ñu lay def loo faute la, ñu bëgg la ca fayloo ci loo xam ne du yoon, bëgg la yóbbu forcément commissariat te nga war a fay foofu, te commissaire du atte, du interpréter loi, lay liggéey mooy présenter le présumé, ñu jël kooku yóbbu ko devant le juge. Bu boobaa nag juge bi mooy déterminer ndax yow lañ leen tuumal yow yaa ko def wala defuloo ko. Loolu mooy li nga xam mooy li wér. Encore une fois, pour revenir, ñu la tey nous avons constaté, bu ñu demee ba ci kanam, parce que en tant que consultant aussi en leadership et management stratégique, on aurait bien aimé tey, quitte à ce que sax ñu def ko d'une manière symbolique en tout cas, te la nga xam ne moo ci suñu xaq, ñu def ci ay maanaam des séminaires de leadership au niveau de la police et de la gendarmerie, da nga xam ne ñun ñii nee na ca la ñu bokk. Ndax itam loo ci mën di dégg, moi je suis un fils de la gendarmerie. Donc bu demee noonu, donc bu gisee ñoo xam ne ki dafa mel ne dañuy tilimal corporation bi, di jël ay doomi aadama di leen faat ci anam yoo xam ne dëppoowul ak li yoon wax, donc je pense très bien que dama xalaat ne dana jot nag képp koo xam ne citoyen nga et soucieux de tes droits et des droits des Sénégalais. Waxuma ka nga xam ne forcément dafa jalgati yoon, waxuma kooku, mais kiñ ne amaana dafa jalgati yoon, lay li yoon lay yoon wax mooy ñu jël ko présenter ko au juge. Procureur du moom mooy atte, même si gis nañ ci biir réew mi ñoo xam ne ils se disent procureur et abus de pouvoir la ñuy def. Waaw, abus de pouvoir la ñuy def. Loolu aussi ñu wax ko, parce que bu dee procureur tey ku mu décerner un mandat de dépôt ñu tëj la, juge bu ñu nee alors liberté provisoire sax, ñu ne procureur ne du fi amee, te le procureur, en tout cas le parquet dépend du ministère de la justice qui dépend de la présidence de la République. Donc foofu finalement je pense que loolu c'est le chaos total, c'est le chaos total. Je pense que tey bu ñu bañee Sénégal am fu mu yegg, je pense que tey nag foofu ñu dellu soit xoolaat texte yi, Méngale kook yoon, parce que la justice doit être au service des hommes. Lu méngale kook yoon, waaye fexe bu ñu demee ba mënuñoo def loolu itam, ñu fexe li ñu bind te ñu dëppoo ci ne leen dañu bind, ñu jëfe loolu. Et je pense que aucunement yoon warut a may policier wala gendarme wala man Pape Latyr ma mën a ñëw ne diw moo def lii rek ko atte ko, man mi nga wax maa ko tuumal, ma atte ko, condamné ko. Loolu yoon warut a mën a may loolu. Yoon ñi mu war a may mooy bu ma la tuumalee, ma yóbbu la ci keneen koo xam ne moo lay atte. Bu la attee, pour yow sa bopp nga am chance su maanaam mën a leeral li nga xam ne mooy li am. Waaw, mais tey jàpp nit, jël ko, jàpp ne yow yaay police wala yaay gendarmerie, takk ko, yeew ko, yóbbu ko, dóor ko ba mu faatu. Je pense que loolu, quel que soit nuñ ko mën a waxee, parce que ce qui est sûr, fu ñu ko mën a yóbbu, buñ ko yóbboon directement police commissariat, njëkk caa sax sàmm xaqam ci boppam, je pense que am na foo xam ne situation bi du fa àgg. Situation bi kon maanaam bu demee ba àgg fenn fi rek, nanu xam ne ki parce que ña nga xam ne ñoo waroon a doxal yoon dañoo doxalu yoon. Encore une fois, ñuy saluer ñi nga xam ne ñu ngi ci biir police bi di liggéey liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi jaadu, waaw, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir gendarmerie, nekk ci biir gendarmerie di fa liggéey liggéey bu jaadu, te xam ne la leen tax a jóg mooy yiir askan wi. Ña nga xam ne nee nañu ay procureur lañu te abus de pouvoir taxu leen a jóg, jël nit ñi di def lu leen neex sous ordre, nekk aux ordres, ñooñu seen bopp aussi. Surtout aussi di maanaam di nuyoo au passage aussi juge yi nga xam ne gëm nañu l'indépendance de la justice, en tout cas une certaine autonomie, ba nga xam ne du Masamba wala Mademba moo leen di dicté, waaye li nga xam ne moom la loi wax, dura lex sed lex, la loi est dure mais c'est la loi. Ñu xam loi, te loi loo ci mën di dégg, y a l'esprit de la loi. Encore une fois, pour revenir ci cadre li nga xam ne xew na dal ca Fatick, te mu ñu yàgg ko constaté, di def ay études ba agsi fii, Yàlla dogal mu tombeek li nga xam ne moo xew Fatick récemment. Mu mel ni dafa am Jakarta man boo xam ne kuy dawal moto Jakarta, yërëmatuloo ko, nga fekk ko, moo xam loo ko mën di tuumal, ndax yooyu ñuy def nit ñi, jël ay gone yoo xam ne sax nee nañu dañoo def lii, dañoo tux benn joint wala yu demee noonu, ñu jël leen tëj leen ci kaso bi. Loolu ci boppam moo normalu. Loolu lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a xoolaat la. Ndax bu doon tey nit ñoo xam ne sax dañuy tux wala dañoo sàcc wala dañoo nangam, mais loolu je pense que ñooñu la war ci ñoom mooy nga jël leen, présenter leen en tout cas le juge à travers le procureur de la République, ñoom ñu plaider, jël seen avocat. Bu ñu amul lu ñu jël avocat, maanaam askan wi mën leen a jël avocat, maanaam ñu mën a commettre un avocat pour eux, ñu mën a am chance su génn ci. Waaye doonul loo xam ne procureur kum nañ nga tëdd nga tëdd, police kum ne tuumal ne yaa def lii, jox la attestation, ñu la contravention da ngay fay forcé, amuñ la, joxuñ la sax chance nga mën a présenté wu ci kanamu juge. Waxatuma nag ñu ñëw ne la tuumal la, fekk la nga taxaw, naan la wéy dañuy vider say poches yi, def nangam ak nangam, même si bon bu dee ci mission bi la bokk, ñu ne waaw. Waaye nag boo wëlbati ko ba jàpp nit ki, te tey yoon war di dox ci dëkk bi, boo dem ba jàpp nit ki, la ci jiitu mooy nga aar ko, aar bakkanam. Loolu mooy li war a nekk, ba nga xam bu bëggoon a faat boppam sax du mën a faat boppam. Mais boo ca wëlbatikoo jël ko ca fa nga ko jële, ca anam ya nga ko jële, ya anam yoo xam ne dëppoowul ak yoon, jël ko mel ni ku yor sat ma la yóbbu, ñii ne yóbbu géej ak yóbbu fu mu mën a yóbbu, en tout cas yóbbuñ ko commissariat ba nga xam fa la waroon a dem, ñu protéger ay droit am ak yu demee noonu, te kenn amul droit interroger ko, maanaam forcer ko tey mu tontu ci loo xam ne ki teewalul avocat am wala ñu wutal ko avocat boo xam moo koy tontu. Loolu bu fekkee ne dañu jël ay Sénégalais di leen faat ci condition boobu, je pense que ça devient excessivement grave et extrêmement grave. Te loolu nag day laaj ñun, en tout cas moi en ce qui m'engage, Papa Latyr Faye, coordonnateur général du Mouvement pour la justice, le patriotisme et la vérité, Sunu Gaal Sunu Réew, di liggéey ci le PRONAGERES, le programme national de gestion équitable des ressources du Sénégal, ñu yëkkatu sunu kaddu ne ñun de lañu bëgg, ndax Sénégalais lañu, ñun ñëpp bokk réew mi. Waaye nag balaa nga ne naam ne fa Siin Siin lañu, Fatick lañu dëkk, Jaxaw Siin lañu dëkk, Fatick lañu dëkk. Ñuy wax nag ci turub Fatick ak turub képp koo xam ne métti na la li xew am na, métti na la tey la am, métti na la ay nit jóge fële ñëw ne ñoo teewal yoon te nekk les forces du désordre, jël ay nit di leen duma ba di leen faat, di leen yóbbu géej, di rey nit ñi ci anam yoo xam ne yoon waxul loola. Ñooñu ci boppam ñu daan teg leen ay daan, génne leen ci police bi, te xam ne amuñu seen place ci biir police. Waaye bu loola jàllee, ka nga xam ne mooy seen kilifa te war a xam, war loon a xam loo fa nu yem te yem loowu leen fa, muy le ministre de l'Intérieur ci boppam, qu'on le relève de ses fonctions purement et simplement. Bu loola jàllee nag, on interpelle directement le président de la République du Sénégal, mooy Macky Sall ci boppam, ne ko loolu Aly Ngouille Ndiaye def, il doit être démis automatiquement dans les meilleurs délais, il doit être démis de ses fonctions. Loolu mooy ndax wane na incompétence am partout. Bu loolu jàllee, il n'est pas le seul nag, parce que ku wax lii wax la.
Waaw, bu ñu ñëwee ci yeneen numéro nañ ci yaatal, parce que au niveau de Fatick aussi nous avons des problèmes, parce que tey c'est le cumul de fonctions aujourd'hui qui tue la région, quoi qu'on puisse dire. Nous avons vu des gens qui sont aujourd'hui, hein, comme ku mel ni Matar Ba, il est ministre, il est maire de Fatick. Au nom de quoi? Il n'est pas le seul capable de le faire. Il n'a qu'à être ministre, sinon il n'a qu'à être maire. C'est aussi simple que ça. Loolu mooy dëgg. Boo demee au niveau de Diakhao aussi pareil, looloo fa ne muy Pape Biram, il peut pas être député maire. Loolu mu mënut a ne. Loolu dañ ko war a dindi ci réew mi, tàmbale ko ci ndax bay sa wewu tànk. Loolu mooy li war a ne. Ñoom ñëpp nag xam nañ ne yéene nañ leen lu baax, ndax ñun ñëpp a bokk. Waaye nag ñun Yàlla def ñoo bind, nous sommes militants de la justice et partisans de la vérité. Ndigil soom refu ndigil o séeréer layu séeréer nee na dëgg rek ay dëgg. Loolu mooy li dëgg. Ni ko tubaab waxee, la vérité au-dessus de toute considération, de toute appartenance et de toute obédience. Waaw, la vérité au-dessus de toute considération, de toute appartenance et de toute obédience. Te ñooñu ñoo bokk. Boo ko wëralee nag jàll ci biir réew mi, ma nga gis ne le cumul de fonction mu ngi rey fonction ci biir réew mi, parce que mënuñu fee nekk ñuy wax sous-emploi am fi, nit xale yi amuñu liggéey, bay dem di dawale Jakarta ak lu ne, nit ñi ne ci tumuranke bu métti. Pendant ce temps là ñi nga xam ne ñoo yor nos ressources di ko jël di ko defee nu leen neex ba noppi, waaye yematuñ ci loolu, ñuy jël ay nit di leen faat ci anam yoo xam ne kenn du ci faat doomi aadama. Loolu nag dafay jot ñuy def appel en tout cas à tous les membres de la révolution patriotique, ne leen tey nag il est temps, en tant que membre de la révolution patriotique, que tout le monde se lève, ñu taxaw nag pour dire non à cela. Ne leen nag non bi, c'est pas un non tout simplement, non non non, mais dañoo bëgg nag ci biir non boobu ñu xam li ñu war a def. Maanaam police bu ñu la ne non, amoo droit tey jox nit attestation léegi ne ko contravention, da ngay fay wala doo jox sa permis. Ñun nous proposons en tout cas dans le PRONAGERES, le programme national de gestion équitable des ressources du Sénégal, képp koo fi jox attestation mu am sañ-sañu dem ca commissariat ba wala gendarmerie ba, mais kooku ca brigade ba du koo xam ne da ngay ñëw bindal ko contravention ne ko fayal forcé wala doo jot sa permis, waaye nga jox ko possibilité bu dee lan ko tuumal defu ko, mu mën a présenter wu devant un juge ba nga xam ne ki ñoom ñoo chargé wu ci question yi, ñu mën leen a atte ba xam ndax établir les faits pour xam ndax lañ leen tuumal ñoom ñoo ko def wala defuñu ko. Waaye du yoon ñu teg ay nit nga xam ne waxtu wuñ la joxee attestation, tu es condamné, muy contravention, da ngay fay. Boo fayul ci kees ga nuy wooye keesu nguur te ña ko yor ñooy ñi la jox ticket bi, da ngay obligé ci boppam nga fay ci ñoo xam ne kii c'est des agents encagoulés, ñoo xam ne ñu ngi wooye seen bopp des éléments de la police, mais je pense c'est des éléments étrangers à la police, parce que police nationale ku leen xam xam gendarmerie ba nga xam ne que ñun doomi gendarmerie lanu, gendarmerie moo nu jur ni police juree ñeneen ak ñeneen. Noonu lañ bëgg a xam ne nag alors am na yoo xam ne éléments yi dugg infiltré leen di fa def loo xam jëf yoo xam ne jëfuwul, di fa wone plein, maanaam plein pouvoir boo xam ne sax du pouvoir mais abus de pouvoir la, jëlay nit di leen dóor, di leen faat, di leen bindee attestation, ñoom obligation fay wala duñ jot seen permis. Loolu kenn teguñu ko fenn, loolu du dëgg, du yoon. Ku ci àndit àndoo ci dëgg ak ko koo mën a doon. Loolu mooy lu wér. Kon réew mi bu nu bëggee ñu waxtaane ko, bokk ndey bokk bàyyit, nanu ko teg ci yoon, fexe ku ne xaq ak yelleefam ñu sàmm ko ci réew mi. Te waaye nag la gën a kawe bakkan a gën a fort, ñu bàyyi nag bakkanu doomi jàmbur yi ñuy fooye, te xam ne tey fii sénégalais kenn mënu leen a imposer fii dara. Sénégal du feneen, di feneen du Sénégal, kenn mënu leen fi imposer leneen. Dañuy dëppoo kay ci liy yoon, ñun ñëpp ñu doxal ko te àndandoo ci bokk ndey bokk bàyyi. Lu dul loolu nag nanu xam ne que lu dul loola nen lay doon. Kon itam encore une fois ci biir waxtaan bi ñuy waxtaan, ñu ngi ci waat ñëpp, di woolee force de l'ordre, di woolee citoyen, ne leen tey daal la nga xam ne xew na ca Fatick, muy jël ay taximan songu leen, ñey wooye seen bopp ne des forces de sécurité te ñu nekk des forces de l'insécurité, parce que ña xam les forces de sécurité réelles, muy la police réelle, police yi nga xam ne am nañu déontologie, xam lay police, jàng ko, xam ko, ñu former leen ca. Ña ñu formé ca gendarmerie ñu am déontologie te xam la mu doon, ñooñu duñu doxe noonu. Waaye s'il y a des gens yi ci dugg nag di wone seen njàmbaari bopp ci loo xam ne ñëpp a ko bokk, jël nit ñi di leen dóor, di leen yeew, di leen yóbbu géej ak condition yu mën da doon, di fotom nit ñi, jël nit ñi alors di leen sumi yarami neen ci loo xam ne Yàlla diglewu ko, loo xam ne que du yoon te du yoon, ku ci àndit àndoo ci dëgg ak koo mën a doon. Loolu je pense que loolu il est grand temps ñu dakkal loolu. Te kañu cee njëkk a interpellé, en tout cas moi ce qui m'engage, man Papa Latyr Faye, mooy Macky Sall ci boppam, ne ko na fexe lii ñuy wër yëpp ay joxe port ak joxe aéroport a ci yem. Parce que d'abord danaa souligner beneen cas boo xam ne dana tax ñu gën a yaatal tuuti balaa ñoo tëj. Mu ne la tey la nga xam ne moo xew aéroport de Dakar, muy aéroport Léopold Sédar Senghor. Foofu boo fa demee tey, aéroport bu toll noonu ñu def fa investissement yu fa def, du normal, du lu jaadu. Tey ay nit bëgg koo jël tëj ko, ñu jël ko naan way aéroport ay militaire a fay wàcc ak ay armée française. Pendant ce temps là sénégalais war di fa wàcc, mu doon loo xam ne dañ caa war di fay Aéroport bay dox na nga xam ne moom la Diass di doxe. Aéroport boobu war a doon aéroport boo xam ne au moins bu mënul dara itam mën di desservir un peu la sous-région ci biir Afrique, un peu partout, ah, les vols internes. La nga xam ne nag mooy féetewoo aéroport de Diass, loolu mën a yor les vols internationaux, loolu ñu doxale ko noonu. Waaye fexe ba aéroport bii di Léopold Sédar Senghor ñu dekkilaat ko, dundal ko, ndax dafa bokk ci li dundal Ndakaaru. Ndax dox nañu, waxtaan nañu ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey ci aéroport di ca daan seen doole, waaye tey mënatuñu ko, ndax fa nga xam ne moom la ñu def aéroport de Diass, am na ñeneen ñu fay daan seen doole, te ñoom it ñu waroon di continuer daan seen doole. Bu loolu jàllee, Sénégal mënoon di continuer di bénéficier wu ci investissement bu mag boo xam ne def na ko ci aéroport symbolique boobu di aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñu bañ ko bàyyee nag ay président Macky Sall ak ay président Abdoulaye Wade ak ay président France ak président karang-karang, ñoom ñu ñëw di ci wàcc, bàyyi aéroport bi def ko seen yëfi bopp. Pendant ce temps là aéroport bi waroon def yëfi Sénégal, di doxal Sénégal, di andi xaalis ñu koy defal ci dugg ci keesu Sénégal yi. Loolu mooy li war a mooy li wér. Waaye aéroport bi daal, Léopold Sédar Senghor, nañ ko dekkilaat, jox ko fonction mu dox na mu doon doxee moom aéroport bi, même bu dee day jël vol yi, dañ koy limité, jël vol yi dem à l'intérieur du continent sax ñu ko fay doxal. Loolu ba tey mën naa ne ci biir surtout Air Sénégal bi président Macky Sall taxaw, mais surtout ñu fexe aussi en même temps jël aéroport Diass def ko aéroport international, ba nga xam ne yeneen les vols internationaux foofu la ñu ñëw. Bu ko defee Ndakaar di dund, Léopold Sédar Senghor di dund, Blaise Diagne di dund, aéroport ba di dund. Bu boobaa nag réew mi yëpp daal di dox. Ñu bu ñu mënee ubbi feneen aéroport sax, ñu daal di ko fa ubbi. Loolu mooy li jaadu, mais c'est pas normal ñu ubbi Blaise Diagne, étouffé Léopold Sédar Senghor, bugg ko def aéroport boo xam ne ñii ko moom, ñii bokkuñu ci, te muy aéroport boo xam ne Sénégal bu ne jël nañ sa xaq, moo xam sa maam, moo xam sa baay, moo xam say doom, ndax suuf si ñun ñëpp a ko bokk, jël nañ ko ca def ko ca. Te loolu mënoon doon loo xam ne en tout cas àggagul ci foo xam ne mënatu la andi dara ci réew mi. Ba léegi mën naa dugal koppar ci réew mi, ndax bu dul dara avion yu fay mën di gaare sax tey dañuy fay parking bi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy li am. Ndax ñun xam nañ la nekk ci aéroport, ndax li gën nañu aéroport xam nañu ko, fu dul ci biir Sénégal sax xam nañu ko la xew. Donc encore une fois ñu ngi leen di woo, di interpeller waat le président Macky Sall, di interpeller le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ne ko ces éléments def nañu bavure, il n'a qu'à assumer et dans les meilleurs délais il n'a qu'à rendre sa démission. Mooy loolu, mooy li nga xam ne mooy li war a nekk. Ces éléments de la police qui se disent de la police, parce que des intrus, ñooñu yoon teg leen loxo, maanaam ñu wane ne ñii bokkuñ ci corporation bi, ñu taxaw ne le. Loolu mooy li nga xam mooy li war. Te loolu ba ñu cee woo kenn, woo ci président de la République Macky Sall, ma nga xam ne bu dee président au Sénégal itam, ñun ñoo bokk siin, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñu sañ koo wax dëgg, ndax diggante pël ak séeréer tey dama ne man en tout cas ce qui m'engage, Papa Latyr Faye, benn devoir la am ci moom principalement, mooy le devoir de vérité di diggante séeréer ak pël. Loolu mooy li ne en tant que citoyen sénégalais. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen siyaaraat bu baax a baax. Tey bés bi doon bés bu tiis nag, ndax bés bu ñu jël ay nit di leen photo ni ay mala, di leen yóbbu géej, di leen rey, di leen faat, moo xam fu ñu leen mën a yóbbu, en tout cas yóbbu leen ci commissariat ba nga xam fan la leen war a yóbbu, ci ni nga xam moom la ñuy yóbboo ku ñu mën a yóbbu ak lu ñu la mën a tuumal, ndax du police moo lay tuumal, atte la, da laa war a présenter juge. Na nga xam ne itam noonu lay jël ay nit, ay taximan ak ay dawalkat yi, moo xam oto lu mu mën di doon, ak ñi nga xam seen oto bopp lañ yor di ko dawal, ñu leen di jox ay attestation, di leen obligé tey na boo demee commissariat racket la, tu es obligé nga fay wala doo jot sa permis. Loolu du yoon. Ñu may nit ñi possibilité, képp koo xam ne ki lañ la tuumal jàpp nga ne tuumal la te defuloo ko, ñu jox la possibilité boo demee nga mën a def recours. Recours bi mooy lan? Bu la police joxe attestation wala ñu jox la contravention rek ne la da ngay fay léegi 3000, nga bañ ne doo fay, bu dee loola defuloo ko, nga mën a présenter wu devant un juge policier ba taxaw, ñu établir ba xam ne ki yow liñ lay tuumal yow yaa ko def wala defuloo ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. Donc encore une fois, man la seen mbokk Papa Latyr Faye, nekk coordonnateur général du Mouvement pour la justice, le patriotisme et la vérité, MJPV, jiite Sunu Gaal Sunu Réew, di liggéey ci le PRONAGERES, le programme national de gestion équitable des ressources du Sénégal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. O fogole, in way simna nuun a paax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen jaale way dawlu yi. Yàlla na leen sunu Borom yërëm te xaare leen aljanna, te may ñu ñun ñëpp xolub muñ, te yiir ñu, yiir njaboot yëpp, ñun ñëpp Sénégal, te tàppe xol yi, ni ko Maam Abdou Aziz Dabakh Malick doon waxe, tàppe xol yi ba nga xam ne ñun ñëpp dinañ nangoo bokk ndey bokk baay. Ndax itam loo ci mën di dégg, am na loo xam ne ki nag sunu yëf la, ndax moom la Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon wax: nit ku ne da ngay xamee ñett: li nga moomal sa bopp, li nga bokk ak li nga doonul dara. Loolu lu mat a xàmmee la, te mbir mi moom du yëfi kenn, sunu yëfa. Kon itam nañ ci waxtaan, déggoo ci, maanaam fexe itam ba nga li nga xam ne mooy les ressources minières, muy pétrole ak gaz bi nga xam mu ngi ci réew mi, bu ñëwee nag doomi Sénégal yëpp yem ci. Waaye bu nu fexe mukk ba nga xam ne ay jàmbur ñooy ñëw ñu jox leen port yaag Jox leen liggéey ba ñun ñu mujj wëlbatiku, suñuy doom mujj nekk seen i dunguru, nekk di leen yenulu ay barigo, di leen ko bëmbaxala, di leen yenu ay saaku. Loolu nanu ko bañandoo te former gone yi, dugg ci université, tas université. Tas ko nag, bu ma ko waxee, mooy jël booy yi nga xam ne am nañuy capacité, ñu dugal leen ci école de formation yi, former leen en management, former leen en technique de pétrole ak yu xeetoog loolu, gaz ak métiers yi ci wër. Bu boobaa ñu mën a capter filière yooyu nga xam ne ki dana am retombée ci dëkk bi, et imposer aussi aux investisseurs ñuy ànd ak les investisseurs locaux. Waaye waxuma sax les investisseurs, mais ñu ànd aussi ñu def li ñuy wax le transfert de compétence, ba nga xam ne ki tey képp koo xam ne yaa ngi wut contrat wala ngay wut lu mu mën a doon, tu as l'obligation nga ànd ak Sénégalais seen bopp. Waxuma na nag rakki président, jarbaatam ak nijaayam ak yu demee noonu, wala rakki Pape Latyr rek magam, waxuñu loolu. Li ñuy wax mooy Sénégalais seen bopp ñi am compétence ci domaine bu mu mën a ne, fu waaye jógee te ñëw di fi investir, mu doon obligation nag maanaam nga ànd ci ak Sénégalais yi, maanaam ñoom ñu ànd ñu defandoo investissement ba yow ñu jox la ca taux bañ la ca jox ci investissement. Waaye bu loolu jàllee aussi, ca marché yi ñu jox la ko. Waaye itam bu loolu jàllee, ña nga xam ne ñu ngi jógee fële di réew di bitim réew di yegsi ci réew mi itam, ñooñu bu ñu yegsee, ñun ñëpp bokk ndey bokk baay, ndax c'est la teranga sénégalaise. Waaye nag balaa dara ñoo xam ne itam, loo jege Lat Joor, Lat Joor gën la ko jege. Maanaam loolu li ñu bëgg a wax loolu mooy tey balaa li nga xam mooy pétrole di suuf di alal ci réew mi, balaa jëriñ kenn doo jëriñ doomi Sénégal, jëriñ doomi Afrique yi, ndax nous sommes panafricains, panafricanistes. Waaye nag ci boppam, bu loolu jàllee, ñu fexe ba ñi nga xam ne c'est multinationales yi jóge fële di ñëw, yu mel ne ay France Télécom ak ñoom Orange, xeet yooyu yëpp di ñëw ci réew mi di buub alal di ko yóbbu ci contexte boo xam ne c'est pas normal. Ñooñu lu ñu mën a te def ci bénéfice, ñu imposer leen un taux boo xam ne ci lañ koy fay ci seen i bénéfice, ñu lever ko ca nga may dootul nekk rapatriement de fonds boo xam ne dañuy jël suñu alal di ko rawale, di ko yóbbu ci condition yoo xam ne dëppoowul ak yoon, dëppoowul sax ak li ñuy wooye la responsabilité sociétale de l'entreprise. Loolu mooy li wér. Donc ñu ngi leen di sant encore une fois, di leen gërëm bu baax a baax. Man la seen mbokk Papa Latyr Faye, jaaraama jëf. Ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Waa ka saa tawfeex ak tey sax, jaaraama jëf, tawfeex ak tey sax.